Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha allahu taala, kon nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu bindu tafsir. Noo ngi yemoon ci suuratul xashri, ñu tàmbali woon ko ba ci laayab ñetteel. Ñu war a tàmbalee kon insha allah ci laayab ñeent, ci sunu borom tabaraka wa taala di waxee ni: dalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqaab. Xam nga fañ mujjee jàng mooy fi sunu borom tabaraka wa taala dogalee ñu génnee yahuudu Bani Nadir, ñu génnee leen, dàq leen, génne leen Madina. Léegi nag Yàlla mu ni loolu daalika, loolu tax ñu génne leen, loolu tax ñu génne leen ba ñu génn dem, la ko waral, la ko sabab mooy lan? Bi annahum, ca naka ñoom, maanaam ñoom yahuudu Bani Nadir, ñoom kat shaaqullaha, dañoo juuyoog Yàlla wa rasulahu ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Li tax loolu am, Yàlla maanaam dañoo juuyoog Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Borom bi teg ca mu ni wa man yushaqillaha, képp koo xam ne juyoo na ak Yàlla, fa inna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaab, ku tar, ku tar mbugal la. Laaya bii nag li mu tekki mooy képp koo xam ne wuute na Yàlla ak yonentam, wuute na ak Yàlla ak yonentam ci seeni ndigal, kooku day Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dana ko mbugal mbugal mu metti àdduna ak àllaaxira. Képp koo xam ne dafay bàyyi ndigali suñu borom tabaraka wa taala topp la ko neex, maanaam juyoo na ak Yàlla ci ay bëgg-bëggam, juyoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay bëgg-bëggam, kooku borom bi tabaraka wa taala xamal ne ko ni ko xam na nga xam ni kat man ku metti mbugal laa, ku metti mbugal laa, xupp gu mette metti. Kon da nga ci dégg ne kon de faaw li may def day dëppoog ndigalu Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, faaw munta ñàkk, munta ñàkk li may def dëppoog li Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Xam nga beneen laaya, Yàlla borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni ba keroog bañu xare xare Badar, Yàlla yebal ay malaaka ñu ñëw ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeex, maanaam ànd ak moom di xeex contre yéefar yi, toroxal yéefar yi keroog xare Badar. Yàlla mi ngi ko wax mu ni: id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaan. Yàlla mu ne yebal naa, fàttali ko ba ma yebalee malaaka yi ñu ñëw ànd ak yow di la jàppale ci xeex bi contre yéefar yi, ma dëgëral jullit ñi dëgëraay bu am kàttan, ba noppi nag dugal ci xolu yéefar yi ak ragal gu metti ba ñu tiit. Yàlla mu ni fadribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaan, jëlal say jaasi dóor ci seen baat yi ñu dagg, tojal seeni bopp, fépp fu cër nekk rek dammateel, maanaam rayal yéefar yépp. Lii lépp lu ko waral, lan moo topp ci laaya ji? Dalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu. Yàlla mu ne ndax kat ñoom dañoo juuyoo ak Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Lu mu ci teg? Wa man yushaqiqi llaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Nee na ku wuuteeg Yàlla ak yonentam na nga xam ni mbugal moom metti mi ngi fii ci borom bi tabaraka wa taala.
Beneen laaya fële ca suratu Muhammad, Yàlla mu ni alladina kafaru wa saddu an sabilillah falan yadurra Allaha shay'an. Lu ci topp, wa sa yuxbitu amalahum. Yàlla mu ni ña nga xam ne dañoo weddi Yàlla, dañoo weddi Yàlla ba noppi di fanq, maanaam di lëndëmal yoonu suñu borom tabaraka wa taala. Dañoo weddi Yàlla ba noppi di réeralaate, bëgguñu mukk ku gis yoon wu jub wi, bëgguñu mukk ko xam alquran ak sunna. Bis bu jot ñu ngi ci taxaw tànki lëndëmal alquran ak sunna, di ko jéem a lëndëmal. Yàlla mu ni ñuy def loolu, ñuy def loolu di xeex borom bi, di ko contre, Yàlla mu ni mënuñoo lor Yàlla ci dara. Falan yadurullah ama falan yadurullah shay'a, mënuñoo lor Yàlla ci dara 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 dara. Ñaareel ba mooy wa sa yuxbitu amalahum, ñoom sax seeni jëf day yàqu faf. Lan la ci suñu borom teg? Ah, Yàlla teg ca mu ni kon yaa ayuha alladina amanu atiu allah wa rasulahu wala tubtilu amalakum. Kon nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee na na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te bu leen yàq seeni jëf. Daa mel ne li ma soxla woon ci laaya ji dëgg sax am na lu ma ci tëb. Laaya ji mooy alladina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaaqu rasula. Waaw góore waay, loolu laa soxla woon. Wa shaaqu rasula min baadi ma tabayyana lahum alhuda lan yaduru llaha shay'a wa sayuhbitu amalahum. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, di lëndëmal yoonu suñu borom bi, ba noppi juyoog Yàlla ak yonantam. Xam nga wax na ba noppi juyoog Yàlla ak yonantam, mu tegaate jeneen laaya nag, mu doog a wax ni yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla ak yonantam. Faw kon ñaar yi day ànd. Kenn mënta wax ne damay gëm alquran dong bàyyi yonent bi. Déedéet, faw ñaar yëpp ay ànd. Kon dalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqaab. Lu ci topp, maa qataatum, Yàlla mu ni maa qataatum, la nga xam ne dagg ngeen ko, min liinatin, ca tàndarma ya, aw taraktumuha, wala la nga xam ne bàyyi ngeen ko, qaimatan, muy sax, ala usuliha, ca datt ya, ca nam ne meloon. Tàndarma ya nga xam ne dagg ngeen ko ak ya nga xam ne daggu leen ko, da ngeen koo bàyyi mun mel nam meloon, sax fam saxoon. Na ngeen xam ni fa bi idnillah, loolu na ngeen xam ni mi ngi jógee ci ndigalu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag wali yuxziya al fasiqin, ba noppi nag Yàlla bëgg toroxal ñi nga xam ni dañoo génn topp, maanaam dañoo kàccoore, dañoo saay-saay, dañoo weddi Yàlla ko yonentam. Fii lan la? Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee génne yahudu Bani Nadir, ba ñëwee encercler leen, dañoo tëju ca biir kër ya, dañoo tëju ca biir néeg ya, biir kër ya, bañ a génn. Ñu yàgg fa lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg leen a génne, bëgg leen a xor ñoñal ba ñu génn, mu commencé dagg seeni tàndarma ya, dem ca tool ya di dagg seen tàndarma ya, di ko yàq, maanaam di ko yàq, mel ne lu ko yàq. Loolu nag ñu génn commencé di ko sànni ay xeer, naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni nga toll di yàq. Lenn sax ci saxaaba yi commencé am seen xol benn jiixi jaaxa ci lan? Ci tàndarma yi ni mu mel ak ni mu toll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di yàq te tàndarma yi. Waaw, lii doy na waar de, doy na waar de. Maanaam kenn ku ci ne commencé am loo ci xalaat, lu tax mu war a yàq tàndarma yi, ci bëgg a génne ñii rek di yàq tool yi. Xam nga ku bay sa tool ba tool yi bëgg a ñor, nga dem rek yor sa gopp di jaxas rek. Loo doon kilifa kilifa kilifa, ña nga àndal danañu waaw, lii day doy na waar. Yàlla borom bi tabaraka wa taala nag bëgg a dalal seen xel, bëgg a dalal seen xel, dalal xelu jullit yi ñëpp, ni leen maa qataatum, li nga xam ne dagg ngeen ko, min liinatin, ci tàndarma yooyee, aw taraktumuha, wala la ngeen bàyyi, maanaam yeneen ya ngeen daggul, qaimatan, muy nekk di sax, ala usuliha, ci seeni datt ya ca nañ meloon. Nee na fa bi idnillah, na ngeen xam ne ci ndigalu Yàlla la, Yàllaa ko ko sant. Yéen ñi amoon jeexi jaax ak sikk sàkk, xam leen ni Yàlla moo ko ko digal. Mbokkum jullit, lépp lu ab jullit di def Teg ko ci ndigal. Doomu aadama sax laay wax, lépp lu muy def teg ko ci ndigal, jàmm ak salaama ci njëkk moo cay mujj. Waaye lu mu def tegu ko ci ndigal, yeddaange rek ko cay fekk. Te it lépp loo def ci ndigal, réussite rek moo cay mujj. Waaw, donte échec mën na caa am sax, waaye danga cay am ndam. Xoolal Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ne bu kenn xas kenn, ku xas ab jullit sax am nga bàkkaar bu mag. Ku tuumaalub jullit sax dañ laa war a dóor 80 yet ci wax rek wax. Kon xam nga Yàlla bëggul ku fekk ab jullit toog nga di ko ngàdd, wala nga di ko xaaj, wala nga di ko dóor, Yàlla bëggu ko. Waaye man ngaa fekk nit nga dóor ko 100 yar ba noppi am ci tuyaaba. Lu tax? Parce que ndigal gaa tax. Azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waaxidin minhum mi'ata jalda. Njaalokat bu góor baag bu jigéen bi dóor la leen 100 yar. Kon boo dóoroon njaalokat bu góor bi waa bu jigéen bi 100 yar, kooku ci ndigal nga ko teg, da nga ci am tuyaaba. Man ngaa dagg loxob nit ba noppi doo ci am bàkkaar, tuyaaba nga ci am. As-saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah wallaahu aziizun hakiim. Dégg nga ko, jullit ñi Yàlla moo leen digaloon lépp lu ñu leen def ci coono, ci métit, ci naqar, muñ leen ko. Yéefar yi daan fekk jullit ñi di leen toroxal, di leen sànni ay xeer, di leen mettital, di leen naqaral, waaye ñu di ko muñ. Bañ demee ba metti ba metti, dañoo jóg jàmmaarloog ñoom, xeex, rayanteeg ñoom, bare ci ñu bari. Fan lañ ko teg? Ci ndigalu borom bi. Udina lilladina yuqaataluuna fi sabilillah bi annahum zulimu. Lan moo ci topp? Wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Kon ndigal googee ñu def moo tax seen borom tabaraka wa taala tegal leen ci ndimbal gu bare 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 bare. Kon lu waay ji def teg ko ndigal, teg ko ci ndigal, da nga ci am ngërëmal Yàlla ak ndimbalu sa borom tabaraka wa taala. Waaye lépp loo def amoo ci ndigal, bu nit ñi ñëwoon luñ leen njëkk a wax? Waaye yow li nga def ni ku la ko sant? Waaye yow li nga def nii foo ko teg? Waaye yow ku la sant lii? Waaye yow maanaam yeddaange rek moo ci fekk, moo ci fekk. Waaye lu mbir ma rëy rëy rëy, échec lu mu mën a am, boo ko tegoon ci ndigal, borom bi tabaraka wa taala moo la ci dimbali. Defal nii, dégg nga ko. Léegi nag mu des Yàlla teg ci mu ni wa ma afaa Allah, wa ma afaa allahu ala rasulihi minhum. Wa ma afaa allahu, nee na lépp loo xam ni delloo nañ ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, lépp loo xam ni Yàlla delloo na ko ala rasulihi, mu dem ci yonentam ba, minhum, mu jógee ca yahudu bani nadir. Nee na li nga xam ne Yàlla jël na ko mu dellu ci yonent bi mooy seen alal ya, seen kër ya, seen tàndarma yañ fa bàyyi, lépp lañ fa bàyyi ci alal, lépp ñu jël ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ni fama aw jaftum, waru leen, waru leen, maanaam waru leen mooy yéeg ci kaw, alayhi jëm ci seen kaw ñoom, min xaylin ci benn fas, maanaam yéegu leen ci fas dem xeexi, mooy fama aw jaftum alayhi min xaylin wala rikaabin, yéegu leen it ca gëléem dem xeexi, maanaam def leen ci yéen benn effort, waru leen fas dem xeexi, waru leen gëléem dem xeexi, def leen benn effort. Waaye nag lan moo ci lu mu xew? Yàlla mu ne walakin Allaha, waaye nag Yàlla sa borom, yusallitu, moom mooy xirtal, mooy kattanal, mooy dimbale, mooy jàppale, rusulahu ay yonentam, ala man yashaau, ci kaw ku ko neex. Yonent bi Yàlla moo ko kattanal rek, defal ko ndam, defal ko ndimbal, mu gañe leen ca na ko Yàlla neexee, na ko Yàlla bëggee, te waru leen fas, waru leen gëléem, xeexu leen, defu leen dara. Ndax kat wallahu Yàlla ala kulli shay'in, wallahu Yàlla qadirun, aji am kattan la, ala kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Yàlla ku man lépp la, ku am kattan la ci lépp lu mu bëgg a def mën na ko def, lépp lu mu nam ma def mën na ko def, moom borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag fii dafa am lu ñu tuddee alfayu, mooy loo xam ni jullit ñi ñoo ko jëlee ci yéefar yi, ci ay bagage, ci ay alal, teg ko ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy alfayu. Waaye am na lu ñu tuddee alganimatu. Alganimatu mooy ay màng.
Moo li yem, ñoo bokk firi. Alganimatu it lu jullit ñi di jëlee ca yéefar yi la, muy alal ak i mbir ak i bagage, ñëw tegaat ko ci loxo yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag hunaaka farqun, hunaaka farqun bayna alganimati wal fay. Am na benn wuute bu nekk ci diggante al fay u wal ganima. Ñoom ñaar ñëpp nag da ngaa jël ay bagage ci yéefar yi indi ci yonente bi, ba it ay bagage nga jël indi ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye am nañu wuute. Bu dee al ganimatu, kooku jullit ñi ñoo war fas mbaa ay gëléem ànd dem xeex ak yéefar yi ba gañe leen, dàq leen. Bu ngeen leen gañe dàq leen bañ daw, ngeen jël seen bagage yan fa bàyyi indi. Loolu mooy al ganima. Loolu Yàlla leeral na ko ci suratul Anfal niñ koy diviser. Waalamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa lidi qurba wal yatama wal masakini wa bni sabil in kuntum amantum billah. Ah, Yàlla mu ñu la nga xam ne xeex ngeen ba gañe yéefar yi ba dàq leen, jël seen alal ja def leen ko juróomi xaaj. Fa anna lillahi xumusahu, def leen ko juróomi xaaj. Bu ngeen ko xaajee juróomi xaaj, ngeen jël ñeenti xaaj ya jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu séddale ko ña demoon ci xeex ba. Su ko defee lu Yàlla di jël benn xaaj ba, xumusahu, bu ko Yàlla jëlee lu jox ko yonent bi mu séddale ko walidil qurba, ay jege ñaaleem, mooy Banu Hashim. Xam nga tey azaka yi ñuy dajale par at, waa Banu Hashim duñ ci lekk, ñoom duñ lekk azaka, bokkuñ ci de. Lu azaka ji bari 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 amuñ ci wàll. Waaye nag bu dee alxanima, xanaim yi ñu jële ci yéefar yi, ñoom dañ leen ci jox seen cër, wala dil qurba. Loolu sax dana ñëw fii, jërul may firi laay jël ndax dana dikk. Waaye nag bu dee alfay u, nga xam ne xeex amul, dara amul, dañoo dem rek jël ba dañu leen a dàq ñu daw, dañoo ñëw bëgg a xeex rek ñu tiit daw, ñu jël bagage ya. Loolu moom lépp dañ ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn du séddoo dara, mu def ko ci baytu maalul muslimin, trésor public. Su ko defee ba tey moom it dana ci séddale, waaye ni ñu koy séddale mooy laaye ji: maa afa allahu, nee na lépp loo xam ne Yàlla delloo na ko ala rasulihi, ci ab yonentam, min ahlil qura, ca waa dëkk ya ña nga xam ne gëmunu Yàlla. Nee na falillaahi, nañu ko delloo Yàlla, walir rasuli, ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Su ko defee nag moom dana ko séddale ci nii: walidil qurba, dana ci jox ay jegeñaaleem, muy waa këram Banu Hashim, wal yataama, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ. Ñàkkul saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dem nañ xeex, ñu rey leen fa, ñu bàyyi fi seen njaboot, seeni doom. Wal yataama ñoom dañ ciy am ca cër booba, muy cërub fay u. Wal masaakiini, ak miskin yi nga xam ne dañoo ñàkk, amuñu dara, war nañ caa am ca loolee. Wabni sabil, ak doomu yoon, koo xam ne dox na ba agsi fa, amatul dara ci xaalis, amatul dara lu ko jàllale fam jëm, danañ ko ci jox. Lu tax Yàlla bëgg ñu séddale ko nii? Yàlla mu ni kay ngir, kay mooy ngir, kay laa yakuuna, ngir du mën a nekk, duulatan, loo xam ne day wër-wërloo, baynal agniyaa i, ci diggante ñi nga xam ne dañoo am, ci diggante ñi nga xam ne dañoo oomal, mooy riche yi, minkum, ci yéen. Yàlla dafa bañ ñu jël alal ji rek, ñi nga xam ne ñoo am di ko séddoo seen biir, bàyyi ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Loolu moo gën a bari ci jamonoy tey. Ñi am ñooy mayante seen biir, ñooy dimbalante, bàyyi ñi ñàkk. Su ko defee ñi am dañuy gën a am rek, waaye ñi ñàkk di gën di ñàkk rek. Su ko defee jafe-jafe day gën a bari ci réew mi rek, fuqaraa yi di gën a bari, masaakin yi di gën a bari, ñi am di gën a am rek. Moo tax Yàlla teg stratégie: bu alal ji ñëwee, nañ ci jox ñu ñàkk ñi ak jirim ñi ak ñi dox ba amatuñu xaalis yam ci yéen ak Banu Hashim. Loolu mooy li baax li. Tey ñi am alal ci suñ réew, Masalan buñ ni woon kat diw sàngam am na 1 milliard, ñu ne azakaam buñ ko calculer war naa joxe 25 millions ci azaka. Mu jël 25 millions yi tasaare ko ci ñi ko Yàlla joxeloo, moom fuqara yi masakin yi masalan. Ñu ni beneen milliardaire war na joxe 25 millions, moom it mu tasaare ca ña ko Yàlla tasaare loo. Beneen milliardaire amaat na 25 millions yu mu war a joxe, mu tasaare. Waaw, est-ce que ñàkk gi kon du wàññi ko? Parce que buñ tasaaree, ñooñu tamit dañuy dem am capital liggéey. Ñoom buñ liggéeyee ba déwén dañu mën a joxe asaka. Waaye bu fekkee ñu amay dimbalante rek, da ngay gis tabaski bu jotee ñu ne diw sàngam jox na sëriñ sàngam nangami xar, te sëriñ sàngam am nay million wala am nay milliard, wala sax booy yóbbu xar ma da nga fa fekk lu mat 10 xar. Lu muy jariñ? Kon ñi am rek kay bëgg di am rek. Te moo ne day boo demoon fekk diw sàngam mu ñàkk ba amut lu mu tabaskee, nga ne ko am xara ngi, billahi wallahi wa tallahi moo ëpp yool fuuf nga fekk sëriñ bu am ñeenti xar nga jox ko xar bi. Billahi alladi la ilaha gayruhu. Nga fekk ku ñàkk amul dara, amul dara lu mu war a tabaskee, njabootam toog amuñu dara, wallahi alazim, nga jox ko am xar ne ko am tabaskeel te Yàlla tax, moo ëpp yool fuuf nga fekk sëñ bi yor 10 xar wala 20 xar wala juróomi xar nga jox ko. Kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaa minkum. Yàlla mu ni ngir alal ji bañ a nekk luy tasaaroo ci diggante ñi am ñi bàyyi ñu ñàkk ñi. Léegi nag Yàlla indi beneen laaya joo xam ne nag daa mel ne fi ñu tàmbalee la bëgg a confirmé waat, mu ni wa ma aataakum rasulu, lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko jox leen ko, moo xam muy lii ci xanima yeeg fay yi ci alali àdduna, wala muy ndigal bu jógee ci borom bi tabaraka wa taala, wala muy moom lu mu bëgg ngeen def ko ci ndigal, moom yonent bi moo leen ko indi jox leen. Nee na fa xuduuhu, na ngeen ko jël te jëfe ko nag. Waaye nag wa ma nahaakum, lu mu leen tere anhu ci moom, fantahu, na ngeen bàyyi loola. Laaya ji laaya ju siiw la ci ñi nga xam ne ñi nga woote ci alquran ak sunna. Yàlla teg ca mu ni wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla ci jëfe lim leen sant, te bu leen ci jëf la leen arrangé, bàyyi la leen arrangé wul de. Te moo gën a bari nag ci jamonoy tey. Da ngay jàng ñun la yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moo digle jëf sàngam, nga ne loolu de rus naa koo def, loolu de rus naa koo def. Kooku àndul rek taqwallah fii. Lu ci Yàlla teg mu ni inna Allaha, nekk Yàlla, shadidul iqaab, ku metti mbugal la. Kon mi ngi wax ne ku juyoo ak yonent bi. Xam nga dafa am benn groupe boo xam ne dañoo commencé siiw ci jamono ji ci Sénégal. Nee na ñoom alquran rek la ñuy jëfee, duñ jëfee xadis. Ñooñu wallahi alazim ci ay tappale kese lañ nekk ak ci topp seen bànneexu bakkan. Barki démb dégg naa ci benn waay mu ne moom li mu gëm mooy topp alquran dong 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 dong, gëmul waxe keneen. Mu teg ca mu ni ma dégg ñu naan musique dafa xaraam, fan la ko Yàlla wax ci alquran? Amul ci alquran. Mu ni damay déglu musique ba mu neex parce que amul ci alquran. Loolu topp sa bànneexu bakkan la. Xam nga laay jële nekk ci suratu Luqmaan, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabil li yudilla ah li yudilla an sabilillah bi gayri ilm wa yattaxidaha huzwan ulaika lahum adabu muhin. Xam nga xeetug yonent Yàlla Muhammad ki fi gën a mën a firi alquranul karim mooy Ibnu Abbas. Maanaam amul ku ko dàq firi alquran ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bi muy firi ay ndongaam alquran ba agsi ci laaya ji ma wax sànq, daf ni wallahi innahu alghina, mu ni wallahi Yàlla lu mu jublu ci aaya ji mooy musique.
Kenn dàqu ko firi alquran. Kon boo demee ba l'an 2003, l'an 2023, benn waaye ñoo naan alquran Yàlla waxu musique, waxul fenn ci musique, kooku day tappale ak bëgg topp bànneexu bakkanam. Loolu li mooy dëgg. Ibnu Abbas mooy ki gën a mën a firi alquranul karim, jëlee ko ci làmmiñu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu ngi leen wallahi innahu alghina. Keneen ñëw mu ne di nangam ak sàngam. Dafa am benn jigéen bu ñuy wax Ummu Yaqub, daa mas a ñëw ci Abdullah Ibnu Mas'ud ni ko waaw, jigéen ñii di buddi seen karaw yiin yi, ñi di ko wat, da ngeen ko bàyyi xel, soxna yi koy wat nañ ko bàyyi. Bi mu ko laajee Ibnu Mas'ud ni ko dafa xaraam, ndax Yàlla rëbb na bépp jigéen bu koy def. Ndaw si delluwaat këram lu yàgg, mu dellusiwaat ci Abdullah Mas'ud ni ko yow day li nga ma wax ni dafa xaraam, Yàlla xaraamal na ko. Jàng naa alquran diggante ñaari feggu yi ba alquran daj, gisuma ci fenn fu ko Yàlla suñu borom bi xaraamalee. Abdullah ibn Mas'ud di ko xanaa bi ngay jàng alquran àggoo ci laaya ju Yàlla di wax ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu? Mu ne ko oxo kay, jàng naa ko. Mooy fi Yàlla naan lu leen yonente bi indil jël leen, lu leen tere bàyyi leen. Mu ne ko oxo kay, jàng naa ko kay. Mu ne ko Abdullah Mas'ud ni ko wallahi man maa dégg ci sama lamiñ, ci sama nopp, ci lamiñu yonente bi mu ni Yàlla rëbb na bépp jigéen buy buddi ay yéenam. Maa ko dégg, nee na maa ko dégg ci lamiñu yonent bi. Kon loolu mooy laaye ji. Soxna si bàyyiwul de, ni ko yow de sa waa kër dañuy buddi seen karaw yi, dañuy buddi seen karaw yéen yi. Abdullah Mas'ud ni ko oh, demal kër ga xool. Soxna si dellu dem kër ga xool, gis ni moom lam waxoon amut, soxna yi kenn defu ko ca. Mu ñëw ni ko waaw waaw, defuñ ko de. Abdullah Mas'ud ni ko wallahi buñ ko defoon du ma fanaan ak ñoom ci néeg. Mu ne ko wallahi buñ ko defoon du ma fanaan ak ñoom ci néeg. Kon ki taxaw naan damay jëfe alquran dong bàyyi waxi keneen, loolu reewande gënu koo metti. Maanaam reewande dëgg mooy loolu. Ku toll ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam nga naan man alquran laay topp bàyyi waxi keneen, koo ci jublu mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw bi Yàlla ne nañ topp ay ndigalam. Xam nga feneen ci laay ji ma doon wax sànq, boo demee ci suratu nisa, Yàlla mu ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla. Yàlla mu ne képp koo xam ne juyoo naak yonent bi, foofu sax Yàlla waxul boppam, yonent bi ci boppam rek la wax. Wa man yushaqiqi rasula, xam nga booyu ci boppam de, daf ni ku juyoo ak yonent Yàlla Muhammad ba no déglu, min baadi ma tabayyana lahu alhuda, ba mu ko leeree nañ ne yonent bii moo nekk ci dëgg te moo nekk ci dëgg. Yàlla nee na ko innaka ala siraati mustaqim. Képp ku juyoo ak yonent Yàlla Muhammad ba mu la leeree péng ne yonent Yàlla Muhammad ci dëgg lay dox, waaye nag wa yattabi gayra sabilil muminin, nga topp weneen yoon, woo yoonu saay-saay si, yoonu kàccoor yi, yoonu ñu topp seen bànneexu bakkan, yoonu ñu ñàkk yar. Yàlla mu ni nu wallihi maa tawalla, dañu koy méngaleeg la mu méngoo moo xam, waaye Yàlla yemu ca de. Wa nuslihi jahannama, danañu ko tàbbal jahannama bu yowmal qiyaame, wa saat masira, te kooku ak mujjëm ñaaw na, bon na, metti na. Mooy ki juyeeg Muhammad, boole mu ci Yàlla de, ki juyeeg Muhammad. Beneen ca suratu Nuur, Yàlla mu ni nu mu ko waxee sax, laa tajaalu, dimbale leen ma ci laaj su ma naree juum. Yàlla daf ni laa tajaalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baada, ah qad yaclamu allahu alladina yatasallaluna minkum liwaada. Lu mu ca topp, falyaxdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Xam nga laaya ji lu mu wax, Yàlla mu ni gis ngeen ni ngeen di woowante ni eh Ibrahima, eh Omar, Samba, waaw Mbay, maanaam nii ñuy woowante suñu biir. Yàlla mu ni bu leen ko jëflanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bu leen jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko eh Muhammad, eh doomi Abdoulaye ji. Déedéet, loolu du yar.
Kenn du jàkkaarloog baayam, sa baay tudd mbay nga ne ko hee mbay, déedéet. Nee na bu leen def noonu yonent bi. Kon bu ngeen koy woo ne leen ko yaa rasulallah wala yaa nabiyallah, yow mi Yàlla yónnee, yow yonentab Yàlla bi. Nee na loolu mooy yar ak teggin ci seen diggante ak Muhammad. Ba noppi Yàlla mu ni xam naa naafiq yi nga xam ni dañu toog ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu di leen waar, di leen jàngal, ñuy yoxoosu di daw, yoxoosu di génn, te amuñu ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mu ne xam naa leen. Mu teg ca ni falyaxdari alladina yuxaalifuna an amrihi, ñi nga xam ne dañuy juuyoog yonent bi ci ay ndigalam, nañu def nañu wattandiku bu baax, nañu def attention bu baax ci lan? An tusibahum fitnatun, fitna ju metti ju tar dal ci seen kaw ci sababu juuyoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam, aw yusibahum adabun alim, wala mbugal mu metti tar dal leen ëllëg yawmal qiyaama. Fitna ji nag mooy ban fitna? Mooy fitnay dema dema dem ba sa xol tëju, doo bëgg a déggati dëgg, doo bëgg a déggati dara lu baax. Buñ lay wax waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax sa xol day bon, da nga naan ñii dañuy font seen diine ju bees ji, li ñuy wax kenn xamu ko, nangam ak sàngam ak sàngam. Fekk déedéet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp moo ko jàngale. Waaw, mënu leen fee jëlee li fi mag ñi bàyyi. Kenn gënta mag yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, yow yéen jàngalem yonent bi ngay jàngale, jàngalem saxaaba yi ngay jàngale. Kenn mu ne la mënoo fee jëlee njàngale mag ñi. Mag ñan? Kenn magul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mag ñi kay, ñi ñu tuddee mag ñi tey, dañoo ñëwoon dëgër seen njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañoo ñëwoon kay di dëgëral si njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye léegi nag ñun ndaw ñi dema dema dem ba bëgg topp suñu bànneexu bakkan, naan njàngaleem mag ñi, di tooñ mag ñi rek. Da mag ñi njàngaleem yonent bi lañ doon jàngale de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ci xadis mu ni na ngeen di bàyyi seeni sikkim, bu leen ko wat, da ngeen di wat seeni mustaas. Ana ñi ñu tuddee mag ñi tey, ana man mag nga gis mu wat sikkimam? Bu dee photo ngeen ko gis wala dessin, man mag moo fi mas a wat sikkimam? Amul. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat moo ni góor masalan góor boo xam ne da ngay sol tubéy ju paase sa suufu dojor, nee na la ko paase suufu dojor yépp sawara la jëm. Ñu ni ana mag ñi, man mag ci photo wala ci dessin nga gis mu sol yére bu buubu? Amul. Kon buñ ne njàngale mag ñi lañ fi bëgg a jëlee, déedéet, neel sama tappale yi ngeen fi bëgg a jëlee. Dégg nga wax bi? Yàlla mu ne nañu wattandiku di juuyoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax da ngeen xam ne inna Allaha, ni ki Yàlla, shadidul iqaab, ku tar mbugal la ci képp koo xam ne juyoo nag Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy dëgg. Dégg nga ko? Yàlla teg ca mu ne lil fuqaraa, lil fuqaraa ñeel na ña nga xam ni ñu ñàkk lañ, ñoom it war nañoo am ci alfay u. Ñan la? Lil fuqaraa al muhajirin, ñeel na ña nga xam ne dañoo ñàkk, bokkoon ca ña nga xam ne ay way gàddaay lañ, mooy almuhajiruna yu jóge woon Màkka. Alladina ña nga xam ni uxriju, génne woon nañ leen, min diyaarihim, ci seeni kër, wa amwaalihim, nangu seeni alal, génne leen ca bitti. Ñoom ñu nangoo génn, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni alal. Yabtaxuuna, ñu dem fàggu ji, sàkku ji, fadlan, ngëneel ak xéewalu àdduna. Waaye nag wa fadlan min Allahi, bu jógee ci Yàlla, wa ridwanan, ak ngërëm goo xam ne min Allahi, ci Yàlla lay jóge. Fadlan min Allahi wa ridwanan min Allahi encore, ngëneel, xéewal gu jóge ci Yàlla ak ngërëm gu jóge ci Yàlla. Yàlla nag mu ni ñooñu du almuhaajiruuna yi dañ leen a génne ci seeni kër ak seeni alal. Xoolal Màkka, dëkk bi gën ci àdduna mooy Màkka, dëkk bi alquran njëkk a wàcce ci àdduna mooy Màkka, ki gën ci nit ñi fam njëkk a wàcc mooy Màkka, barab bi Yàlla gën a fonk ci àdduna mooy Màkka. Yow ñu dàq la, génne la sa kër, génne la sa alal, nga bàyyi lépp, nangu ko bàyyi dem. Waaye lu ko gën a metti, ay lu ko gën a metti.
Moo tax Yàlla mu ne dañoo dem fàggu ji ngërëmal Yàlla ak xéewalam ak yiwam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy génn Màkka keroog mu ne ko ah Màkka, yow day yaay dëkk bu màgg, yaay dëkk bu tedd, bu dul woon li mu ma génnee konoon du ma la fi bàyyi mukk di génne di dem. Dégg nga ko, dégg nga ko. Yàlla nag mu ne ñoom muhaajiruuna yooyee, wa yansuruuna Allaha, nu ngay dimbale Yàlla ci diineem ji, ci di ko topp, di ko jàngale, di ko leeral, di ko di daw, di ko ñoŋali, di ko aari ngir ñoŋal diine Yàlla ji. Wa rasulahu, ñi ngi dimbale yonentab Yàlla bi ci ànd ak moom di jihaad fi sabilillah. Yàlla mu ne ulaayika ñooñi di almuhaajiruna ya, hum ñoom as-saadiquun, nee na mooy ñi nga xam ne dëggal nañ, mooy ñu dëggu ña, mooy ñu baax ñaa baax ña. Kon Yàlla tagg na muhaajiruna yi de, tagg na leen bu baax. Xam ngeen muhaajiruna yi Makka lañ jógee dox dem Medinatu Munawwara. Pour lan? Rawale ji seen diine. Lan lañ fi bàyyi? Alal ju bari, kër yu bari, lépp lañ am ba juddoo ba tey Makka lañ ko bàyyi, daw dem Medina pour rawale seen diine. Xam ngeen ñaata kilomètre entre Makka ak Medina? 400 kilomètres ñu dox ko pour rawale seen diine. Xoolal tey jamono jii nu toll, bis bu jot ñaata, bis bu jot, dégg nga ko, bis bu jot ñaata gaal ngay dégg mu jóge Sénégal dem bitim réew? Ñaata ak a bari. Lan la ñu wuti? Alali adduna, alali adduna la ñu wuti. Kenn ku ci demoon ba yéeg ci gaal gi nga ne ko wàccal, sa noon lay doon. Ku la leb xaalis sax ne la damay dem ci gaal gi nga ne ko awma, mu mere la. Alalu adduna lay wuti de. Léegi yow nag sa diine na la jaral lépp nga rawale ji ko, parce que kii moom nag d'accord na pour dee ci gaal gi ndax uti alalu adduna. Kum dem ni ko aal ma ma tukki, nga ne ko awma, wala nga ne ko ah sa waay te ngaa toog, dalay mere, dalay bax. Léegi yow moom li ko jaral na la jaral sa diine yow, ngir lan? Nga ñoŋal ko, nga baaxal ko. Bul nangu kenn di dugg ci sa diine pour yàqal la. Waaw, yow da ngay gis léeg-léeg ku dem ba mu yàgg sax nga def lu baax, ñu la ay yow xanaa sa waay ngay àndal léegi, yow sa waay nga commencé soppi de, fekk lu baax nga def moo tax. So ay soppi wala da ngaa gis lu baax rek di ko def. Kon bul nangu mukk ku naan la bul déglu diw, bul déglu diw, bul déglu diw. Déedéet, am nga xel, am nga xalaat. Képp koo dégg muy wax lu baax, demal nga jël. Bu dee waxu Yàlla la ak yonentam, jëfeel, yéen ci bokk yam. Alladina yet nu ñu koy waxee sax ca suuratu Zumar, ma wax wolof bi ngeen jox ma laaya ji, ñi nga xam ne dañuy déglu wax ba noppi topp la ci gën a baax. Alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Lu ci topp? Allahu akbar. Ulaika alladina hadahum allah. Lu ci topp? Wa ulaika hum ulul albaab. Nee na ñooñu la Yàlla baaxal, te ñooñu ñooy borom xel ya. Dégg nga de, maanaam ñuy dégg wax topp la baax la. La baax nag mooy la Yàlla baaxal ak yonentam, la baaxul mooy la Yàlla baaxalul ak yonentam. Nee na ñooñu la Yàlla baaxal, ñooñu la Yàlla bëgg nag, te ñooñu ñooy borom xel ya. Dégg nga ko? Kon li jaral waa ji muy dem di wuti adduna, na la ko jaral nga wuti ko sa diine yow. Parce que kii 400 kilomètres lay dox ngir rawale diineem, na la jaral yow dox 1 kilomètre pour sàkku ji sa diine. Loolu moo tax Yàlla tagg almuhaajiruna yi, mu ne ulaayika humu sadiquun, nee na mooy ña dëggal, ña dëggu, ña baax. Yàlla teg ca nag ci waa ansaar yi, boo foo tuddee muhaajiroon yi da nga wax ansaar yi. Yàlla mu ne wallazina, ak ña nga xam ni tabawwa'u daara, dëkkee woon nañ kër ya, mooy ña nekkoon Madina am seeni kër, dëkk ca kër ya. Wal imaana, ñu gëmoon Yàlla nag, ñu gëmoon Yàlla nag, ndax dañoo dégg yonente ba nekk ca Màkka di woote di wax lu baax, ñu dégg ko gëm Yàlla, ñu dégg ko gëm Yàlla. Abu Zar al-Ghifari dafa dégg yonente bi mu di ko topp ay kilomètres, naan damaa dégg benn waay bu nekk fii di wax lu baax, di ko topp, di ko topp ba gis ko, ba mu ñëwee ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Moo tax ñu ne Abu Zar Mooy ki njëkk a wax assalaamu aleykum ci lislaam. Bi mu ñëwee nuyu yonent bi ni ko damaa dégg da ngay wax lu baax. Yonent bi daal koy wax mu dégg. Bi mu ko dégg rek mu ko tuub naa, dugg naa, d'accord naa. Dégg nga ko? Noonu la demee. Kon ñoom ña nekkoon Madina, alladina ña nga xam ni tabawwa'u daara, dëkkee woon nañ kër ya. Waaye nag wal imaana, ñu gëmoon Yàlla balaa dara nag, balaa kenn ñëw ci ñoom, gëm nañ Yàlla parce que dégg nañ yonente Muhammad. Wal imaana min qablihim, lu jiitu al muhajiruna di ñëw ci ñoom. Nee na ñoom ñooñu di waa ansaar, yuhibbuuna, dañoo bëgg lool, man haajara, ña nga xam ne gàddaay nañ, ilayhim, jëm ci ñoom. Waa al ansaar bi ñu nekkee Medina dëkk seen kër, amuñu benn problème, amuñu benn jafe-jafe. Al muhajiruna ñu dàq leen, génn leen seeni kër, nangu seen alal, ñu dem 400 kilomètres ñëw Medina. Waa ansaar yi dañoo leen a jël, bëgg leen lool, dañu leen a bëgg. Te wala yajiduuna, Yàlla mu ñu doo gis mukk, fii sudurihim, ci seeni xol, amuñu seen xol, xaajatan, benn aajo, benn soxla, mimma uutu, ci li leen Yàlla jox. Yonent bi alal ji muy jël ci alfay oog xanima yi di ko jox muhaajiruna yi, ñoom amuñu ci benn problème mu àdduna. Xam nga yenn saa yi mën nga nekk ci barab ñuy jox sa mbokk mi xaalis, di ko jox ay mbir, di ko tagg, di ko waxal lu baax, nga commencé di mer wala ngay iñaan wala ngay soxor naan sa waay barki demoo jaay la fi ñëw nangam sangam. Waaye nag ansaar yi amuñu benn ñuggu-ñuggu xol ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jël di ko jox muhaajiruna yi. Dañ cee kontaan lool, dañ cee bëgg. Loolu mooy yonent bi nee na balaa kenn ci yéen di gëm Yàlla, faww day bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Noonu la waa ansaar yi mel. Yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu. Xam nga yemuñu ci de, waaye nag Yàlla mu ni wa yuthiruuna, ñuy gënale. Waa ansaar yi dañuy gënale, dañuy jiital ala anfusihim, ci seen kaw. Maanaam dañuy gënale keneen ci ñoom. Dañ lay xool sax ni la yow yaa ma gën. Day am lu war a ñëw sax ñu ne joxal kee, bàyyi ma man. Te duñ ko def ngir ngistal de, dañ koy def am ci mbégte, am ci kontaan. Walaw kaana bihim xasaasa, Yàlla mu ne walaw kaana, donte nekk na, bihim, ca ñoom, xasaasatun, ak soxla lool ca la ñuy joxe. Mën nañoo indi kat mbir mu neex, nga bëgg ko lool, soxla ko lool, waaye nga ne ko joxal sama mbokkum jullit. Mais xam nga àgg àgg ba ci sama soxna si naa ko wàcc nga takk ndax nga am soxna. Ku dañu dema dem ba àgg ci lan sama alal ji nangami junni la, naa ko xaaj ci digg bi, nga jël benn xaaj bi, ma jël dese benn xaaj bi. Loolu amul, amatul ci àdduna, amatul. Loolu foofu la tàmbalee, fa la yem. Yàlla bindeetul koo xam ne danaan sama alal ji naa ko xaaj jox la ko, jël xaaj bi. Ah, loolu ansaar yi rek la ko Yàlla jagleel. Allahu akbar. Ah, nga ñëw amoo dara, mun la bàyyil ma wàcc sama soxna si nga takk ci lan, ci ngir ma bëgg nga am rek. Jamonoy tey da ngay gis ko am sax, yow nga bëgg faf lam am nga ko tuŋaañ. Ca suratu Saad, Saad la wala fa, waaw, Saad la. Nee na waa ji dafa am 100, dafa am 90 xar ak juróom-ñeent, kay am benn, mu bëgg a jël bennam bi. Wali nee na subhanallah, xam nga li may bëgg a wax? Ah.
Yàlla ñu ñëwoon si yonent Yàlla Daawuda.
Waaw, nee na dafa am 90 xar ak juróom-ñeent. Inna hada axi, très bien, inna hada axi lahu 99 naaja, mu ni ko waliya naajatun waxida, fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitab. Dégg nga ko? Ñii nag dañuy ñëw jox la li ñu bëgg ba noppi am ci xel mu dal ak kontaan ak mbégte. Loolu mooy baax, maam góor. Baax dëgg mooy nga am mbir nga soxla ko ba noppi jox ko sa mbokkum jullit te Yàlla tax. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan nag mooy munul nekk al birra, mbaax. Mbaax mënta nekk mukk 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 lu dul ni li ngay joxe dafa fekk nga bëgg ko ba noppi. Dégg nga ko? Loolu mooy mbaax. Walaw kaana bihim xasaasa. Moo tax Yàlla mu ni wa man yuuqa, wa man yuuqa, képp koo xam ni Yàlla fegal na ko shuxa nafsihi, nayu boppam, fa ulaika, nee na ñooña, hum ñoom, almuflixuuna, mooy ña nga xam ne dañoo texe àdduna ak alaxira. Ashux albuxlu mooy nay, nay.
Albaxiilu, nay googu mooy yow da ngaa nay, waaye nag ci sa alal nga nay. Sama alal ji bëgguma ko jox kenn, mu ko jox kenn, alali jàmbur nag yaa xam, sama yoon nekku ci. Loolu mooy albaxiil. Ashaxiixu, ashux, nay gi mooy yow sa alalu bopp da nga cee nay, doo ko jox kenn, te lu waay yor nga bëgg koo foqati. Loolu mooy ashux. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla mu ne nag képp koo xam ne dimbali naa ko ba amul ci xolam ashux, kooku texe na àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla musal ci sox. Moo tax Abdurahman Ibnu Awf demoon na ca Kaaba ga di ñaan rek, naan ko: "Allahumma qini shuhha nafsi, allahumma qini shuhha nafsi." Naan: Yàlla, Yàlla nag ma musal ci ma nay nayuk sox. Yàlla, Yàlla nag ma musal ci ma nay nayuk sox. Di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan. Benn saxaaba dina ma di ko diglu rek, muy ñaan rek, loolu rek lay ñaan. Mu ñëw ne ko: "Yow, li ngay ñaan rek?" Mu ne ko: "Waaw waaw, loolu rek doy na ma sëkk, ndax su ma Yàlla muccalee ci lii, du ma sàcc, du ma jël yëfi jàmbur, du ma njaalo, du ma fen. Li ma am daf may doy sëkk." Kon wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Kon juróom-ñeent lu laaya nu yem ci ba ëllëg ñu yeggale xët wi insha Allah. Kon bokkum jullit, loolu mooy sunu bindu tey. Yàlla nañu Yàlla boole dimbalil boppam, defal ñu tawfiiqu àdduna ak bu àllaaxira. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dimbalil boppam ba yombalal ñu, boole ñu ci ñi nangoo topp alquranul karim ak sunna. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu nangoo topp alquran ak sunna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.